Siyaare bu baax a baax a baax fi ñu leen baaxoo nuyoo ko siyaare, mu di seen émission spéciale daan corona. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne saa su nekk bu leen xëyee yéen a koy ànd ak la fréquence de Léona FM ci doyloo programme ak yeneen yi su toftalu. Muy mel ne comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek, yéen a ngi seen émission spéciale daan corona. Njuga bi moo nekk si technique bi ak kàddu gi fas yéene see jàkkaarloog ñaar laa daan si def, des fois Amina, des fois Soxna Matel directrice, waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo daw. Tey Mamadou Alassane Ba moom moo fi nekk, fas yéene koo faram fàcce, fas yéene koo leeral. Laataa dara dama koy jox kàddu gi mu nuyoo, Mamadou.
Salaamaaleykum auditeur, auditrice Léona FM, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ànd beeg programme bu Léona FM 89.2. Dellu di la nuyu bu baax, Ndiouga Beye.
Ay ca ñu ngi lay delloo teewit nuyu bi, di la bégewaat bu baax a baax a baax. Ana tey lan lanu mën a jukki ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu mbas mi, loo xam ne lu yokk la wala lu wàññeeku ci ay leeral?
Waaw, tey di altine yemook 29 ci weeru juin 2020, jot nañu déglu li nga xamante ni lii moom moo tukkee ci jawriñ gi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram. Tey jii nag ñi ñu jot a testé ñu ngi toll ci 956, muy 961. Ci 956 yooyu am na si 112 yoo xamante ne dellusiwaat nañu ak doomu jàngoro bi. Bu ñu defee njàngat mi ci tolluwaayu kii bi rek, mu ngi toll ci 11 yu toftal 7, waaw, ci téeméer bu nekk. Bu ñu xoolee nag nii la demee tey jii, ñi nga xamante ne ñoom ñooy cas contact yi 99 la, muy 99, téeméer yu manqué benn. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy cas communautaire yi 13 lañu, muy 13 cas communautaire. Waaye tamit 50 patient, muy 50 patient yoo xamante ne faju nañu ba wér. Ñoom itam tey jii bokk na ci li nga xamante ne lii moom mooy situation bés bi. Leneen li ci bees tamit mooy ñetti décès yoo xamante ne am na, amaat nañ ko, muy trois nouveaux décès. Ba tey ci njàngat mi bokk na si 27 yoo xamante ne ñu ngi ay cas grave la, maanaam seen wér-gi-yaram daal xaw na sooxe lool. Tey jii nag bu ñu defee njàngat mi ci ñi nga xamante ne ñii ñoom ñooy cas communautaire yi, mën nañu jàpp nii la bindoo: ca Colobane am na ñaar, Rufisque am na ñaar, Touba am na ñaar, Cité Soprim benn, Dalifort benn, Kaolack benn, Nord Foire benn, Plateau benn, Kër Massar benn. Maanaam lii mooy ñi nga xamante ne moo tukkee ci cas communautaire yi. Bu ñu xoolee nag bi mbas mi commencé ak léegi, am nañu 6698 muy 6698 cas positif. Si ñooñu lee am na 4341 yoo xamante ne ñoom faju nañu ba wér, muy 4341 guéris. Ci tolluwaay ñi nga xamante ne tamit ñàkk nañ ci seen bakkan 108 la, muy 108. Ñi nga xamante ne nag ñoo des ci lalu hôpital yi toll nañ si 2248, muy 2248 ñoo xamante ne ñu ngi sous traitement. Ndiouga Beye.
Ay jërëjëf, macha Allah, Mamadou, leer na te yaakaar naa ne faram-fàcce bi ñu bari dégg nañu ko. Tey jàngat bi si def tamit maanaam am na solo trop. Dina tax ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ko waxee nag, noonu la demee. Tey seetlu nañu ci cas yi nga xam ne ndeysaan dañoo garaaw. Cas grave yi bari nañu trop, te loolu dañu nemmeeku que ne saa bu amee tamit dañu ñëw tamit nga xëy suba ne maanaam décès amul. Loolu tamit seetlu nañu si bu baax a baax. Ban jàngat nga si jëlee ci saa bu ñu yeewoo rek léegi da nga gis trois wala quatre ak lu mën a demee daal? Te daan di dafa ne daan xëy semaine bi yëpp, mën naa ne bu nu amee bala ñuy amaat day xaw a kii, waaye léegi jamono jii gis nañu ne chaque jour maanaam boo yeewoo da nga gis benn décès wala ñett wala ñaar.
Waaw, lu normal la, Ndiouga Beye, ndax xam nga tamit boo seetloo feebar bi yàgg na, commencé na tamit am doole. Loolu yëpp lan moo koy waral? Mooy malaat yi ñu ngi gën di bare. Bu malaat yi di gën di bare nag, cas grave yi day gën di bare. Cas grave yi buy gën di bare tamit, décès yi day gën di bare. Kon affaire yi noonu lay topp plantoo. Bu fekkente ne mbas mi dafa yàgg, mu yàgg si nit ñi, Bu ñu testé dañuy am nombre bu bari, waaye ci nombre boobu tamit dañuy nemmeeku ne day cee am ñoo xamante ne seen wér-gu-yaram dafay sooxe lool. Ci ñooñu nag da cee am nag ñoo xamante ne faw ñu ñàkk seen bakkan. Loolu lee daal laa am si njàngat boo xamante ne bii danaa ko def ci li nga xamante ne lii moom mooy cas grave yi. Ndax tey jii rek bu ñu xoolee, ñu ngi am trois nouveaux décès, ba pare ñu amaat 27 cas. Loolu dafa nekk loo xamante ne lii vraiment cooxe la.
Ay dafa nekk loo xam ne cooxe la, 27 cas yoo xam ne ñu ngi tëdd te seen feebar toll foo xam ne fu métti la. Kon loolu moom mooy indi yenn saa yi cas décès yi nga xam ne da nga koy dégg. Kon donc mënees na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye li nga xam ne moom moo jëm si cas communautaire, nga gis ne tamit daana bëri trop, ndax dañ daan toog sax di wax ne maanaam nga am benn cas communautaire rek, maanaam dafa doy sëkk, dañ naan ëpp na sax.
Ëpp na.
Waxuma la ngay xëy léegi boo amul ay 20, ay 10, léegi ay 13. Lim boobu noonu yéemewul?
Yéeme na lool. Xam nga cas communautaire moom fitt gumba la. Bariwul sax naam fitt bu ñu xam fu mu jëm, mais nag bu gumba bee gën a kii, parce que moom tiirewul fenn. Loolu nag vraiment tant que mu ngi am rek, maanaam cas communautaire yi, tant que mu ngi am, feebar bi day gën di law. Te gis nañu tamit non seulement dafa bëri, mais dafa tas. Xam nga bu njëkk da doon am rek ñett ñeenti gox yoo xamante ni yi foofu lañ ko doon déggee, mais tey imaginer tey dafa laal région yu bare, tas ci biir région yi tamit. Waaw, boo jëlee tamit fu mel ne biir Dakar, dafa tas ci biir Dakar. Loolu le yëpp li koy indi, xëy na fi mu nekk nii nit ñi dox beeg dikk bi, dem beeg dikk bi mu ngi gën di yomb. Te nag comme que dañuy dox ànd ak feebar bi wala feebar bi di dox ànd ak ñun, tant que nag dox beeg dikk bi yomb na tamit, loolu dana gën a lawal li nga xamante ne lii moom mooy cas communautaire yi. Te cas communautaire yi saa yu baree tamit, cas contact yi day bare. Cas contact yi bu baree tamit, cas positif yi day bare. Waaw, loolu aussi da cee am. Jàngat biñ ci am daal mooy lii bu fekkente ne ba léegi si mënuñu ko freiner, muy cas communautaire yi, mooy jekkooguñu feebar bi, jekkooguñ ko, ñu waaji ko fi jóge. Te ni ma gis nag, ni ma ko gisee nag, xaw na yéeme lool, waaye dafa mel ne yóbbantiwul bagage am, waaye day yónnee bagage am mu ñëw. Waaw, loolu daal vraiment Ndiouga gis nañ ne vraiment am na doole lool, ndax saa yoo xamante ni yaakaar nañu ne mu ngi wàññeeku rek, ñu gis ne dafay gagné waat terrain.
Ay ca 112 moom la ñu am ci ñoo xam ne ñoo positif, waaye tamit 50 yoo xam ne tane nañu, wér nañu ba dellu seen kër. Ndax lim boobu noonu boo ko doon comparé ak yeneen lim yu bees yu passé, mu ne dañ daan xëy yenn saa yi di am ay 100 lu topp yoo xam ne dañu wér, waaye lu mel ne 112 tëdd, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee wér ba dellu seen kër toll ci 50. Lim boobu noonu nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, xam nga feebar wér moom, donte benn sax dañu koy sante Yàlla, waaye nag danañu am tuuti nag tiitaange bu fekkente ne à chaque fois maanaam ñi tëdd feebar ñoom lim googu moom mooy ëpp. Waaw, ñooñu di gën di yokku, wala saa yu ñu defee xayma gi, ñi tëdd feebar, ñi xëy tëdd feebar, ñoom ñooy ëpp ñi xëy wér. Ndax loolu lan lay indiwaat? Maanaam day demaat ba feesalaat lalu hôpital yi. Te gis nañ ne temps yi xawoon na wàcc tuuti, xawoon na wàcc tuuti ba nga xamante ne vraiment taux de guérison bi amoon na solo lool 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 lool. Mais fi mu nekk nii, temps yi dafa mel ne tamit cas yi nga xamante ne ñoom ñoo cas yu bees yi, ñoom ñoo dominé waat ñi nga xamante ne ñii ñoom ñoo wér. Te loolu nag bu amee, bu fekkente ne bu ñu amee fii 50, ñu am fii 100, bu yàggee tamit vraiment dañuy amaat fële lim goo xamante ne bii dafay yéeme lool. Ndax tey jii rek ba tey mën nañu wax ne lu xel mën a nangu la, ndax bu ñu amee tey 4341 yoo xamante ne wër nañu, ñu am 2248 yoo xamante ni ñu ngi ci lalu hôpital yi, dalagum na xel ba tey. Waaye daal li doon gën a dal xel nag, bu ñu nee am nañu 50 malade, ñu ne am nañu 100 wala 100 ak lu topp ñu wér, su boobaa mën nañu sax joortu ne feebar bi mu ngi waaj a dem. Waaye man doonte ne dañu xëyoon ñu ne tey ñaari cas la ñu am yu bees, waaye benn cas bu wér la ñu am, mooy ba tey maanaam waaw, Ma ba tey wér bi dominé gul. Waaw, te man nag dama bëgg mu dominé, ñun ñëpp sax dañu bëgg mu dominé.
Ay jërëjëf, macha Allah, jàngat boobu am na solo, ndax yaakaar naa ne ñun tamit suñuy hôpital yi, jàpp naa ne attanuñu loolu, ndax démb rek Aminata mi ngi ko doon jukki di wax ne ñi nga xam ne tëdd nañu feebar, seen état bi ne bu taxawee dafay fay lépp, téye leen ba keroog ñuy dellu seen kër. Te ku ci nekk lal ba nga nekk wala lañ lay fere ci yow rek, boo xoolee dañ naan ay 500 000 jàpp mu ne. Loolu noonu buñ ko mënee, buñ ko bëggee continuer noonu, chaque jour ngay am ay cent et quelque yoo xam ne dañuy tëdd di feebar. Yaakaar naa ne dina dem ba maanaam sooxeel li nga xam ne moom moo di wàllu gafaka réew mi.
Ci la wér.
Bu ko defee, ngir mu gën a mën a sakkanal nag gafaka réew mi, jàpp naa ne jot na tamit yow it benn lancé boo xam ne da nga koy lancé, jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dox, ndaxte fàttali tàbbi na njëriñ, ndax nit moo amul ak nit day fàtte. Kon donc yaakaar naa ne bu ñu Yàlla natoo ñu nekk ci rajo di wax, du ñàkk chaque jour ñu jaar fi ñu daan jaar. Donte am nañu ko miin sax, waaye ñu fàttali rek lu nu war ci loo xam ne da nga koy jukki jëmale ko ci wàllu feebar bi, nu koy moytoo li ni demee.
Waaw, jërëjëf Ndiouga. Xam nga feebar, rawatina feebar bii di Covid 19, ñun ñëpp maanaam kenn rek moo war a jiitu ñu topp ci, wala kenn rek moo war a wax ñëpp déglu ko, mooy ki nga xamante ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu kër docteur. Digle fi mu nekk nii, yaakaar naa askan wi yëpp léegi maîtriser nañ ko, ni ñu war a moytoo feebar bi, ñëpp maîtriser nañ ko. Li des nag maanaam mooy comportement bi ba tey dafa des, dafa des lu baree bare sax. Ndax xam nga doomu aadama tamit moo bindoo noonu. Gis nga nit, maanaam tiitaange boo ko appee fenn rek, boo yeggee foofu, yow da ngay pare ci tiit bi, dootoo ko ragal. Parce que gis nga feebar bi, ñëpp dañ ne woon li tax nit ñi gën kaa ñeme tey bokk na ci dafa am fuñ ko àppoon. Te nag neexul ba neexul nag, bariwul feebar buy gane si rek ñibbi teel, bariwul. Xeex lay doon nga jëlee ko fi wala mu installé wu. Waaw, surtout nag loo xamante ne kenn xamu ko. Léegi nag mbir mi dafa dem tey ba nit ñi dañ ko miin, ni mbir mi dafa dem tey ba nit ñi dañ ko ñeme, ba tax na maanaam matukaay yiñ ci war a jël des na lool, des na lool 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 si askan wi. Te nag tollu na tey foo xamante ne fii xeexu ñëpp la, xeexu ñëpp la, surtout nag askan wi. Ndax gis nga moytu si boppam dafa am solo, parce que gis nga waa kër docteur ak ñi nga xam ak askan wi tey, maanaam ñi nga xamante, maanaam li ñuy wax ak li ñuy def, mu ngi mel ne tey ki nga xamante ne day xaar bu dëgg bi jamee mu nga ñëw mu dindi la dëgg bi, ak ki nga xamante ne def lay wax xoolal fi ngay teg sa tànk balaa ngay koy teg fuy jame. Ah, kon nga déglu ki lay wax, loolu am na solo. Te loolu docteur yi ñu ngi koy wax, ndawal docteur yi nga xamante ne ñoom la ñuy yónni ci askan wi ñu ngi koy def, muy sensibilisation bi. Kon tey jii mbir mi feebar faju naam baax na, waaye métti na si réew mi, métti na si askan wi. Te nag li gën a yomb nga xamante ne coûté wuñu un franc mooy prévention bi, mooy moytu. Yow lii la feebar bi bañ, bàyyil ko ko. Lii boo ko defee mën nga ci jële doomu jàngoro bi, moytu ko, bàyyi ko. Ah, lii nag boo ko defee nga aaru ci, def ko. Ñu saxoo ko xool, ndax tey jii ñëpp a ci sonn fi mu nekk nii. Sànq yaa ngi koy wax, muy la am solo, muy ni mu laalee tey li nga xamante ni moom mooy komu état bi. Et pourtant noonu la laalee li nga xamante ni moom mooy komu askan bi. Askan wi tamit boo seetee képp koo xamante ni fa nga toon yaxaantoo tey, presque xaaj bi ngay am. Te lii nag bu continuer dafay dem ba dafay biimloo réew mi, mais dafay sooxiloo li nga xamante ni mooy sunu kom. Te gis nga kom nag gëléem gu daanu la, bu daanoo pour nga yëkkatiwaat ko, xanaa dooleem dimbali la, waaye sa doole kese yëkkatiwul gëléem. Kon loolu nag waruñu ko seetaan ba ñu yegg si foo xamante ni fii wax dëgg Yàlla day gën a sooxee li nga xamante ni lii moom mooy kom gi.
Ay ci am na solo, macha Allah. Xam naa dañuy puus tuuti rek, jël benn 5 minutes toftal ko ci. Li mu bëgg rek ñëw ci moom moo di wàllu marché bi, ndax tamit umpale wu ne tey la marché Léona, suba tamit la marché Koul, incha Allah. Ñu nemmeeku ne saa su nekk day mel ni nit ñi dañoo gën a namm marché bi. Chaque jour damay nemmeeku ne marché bi day gën a fees. Lan ngay lancé surtout ci ñi nga xam ne jamono ji ñoo nekk ci daral bi, yëngu ci wàllu ndugg yi, foofa dem buuxante da fay am? Ah, seetlu ban seetlu nga ci am ak lan nga leen di gën a conseillé?
Waaw, léegi rek ñu ngi doon xuus ci biir marché bi. Gis nañ ne effectivement marché bi xumb na lool, macha Allah, bari nay nit, surtout Léona gi nga xamante ne tey jii mooy seen jouru luuma.
Fi nga wax tamit ci daral gi, wax dëgg Yàlla, askan waa nga fa. Xat na na mu doon xatee. Mënul ñàkk nag, comme que nag nit ñi vraiment dañu leen téye woon, ñu ne leen nag bàyyi nañu leen, waaye jël leen seeni mesure. Mu mel ne ñëw gi moom am na, delluwaat si liggéey bi am na, waaye ba xam jël nañu mesures yi, loolu moo des. Ndax tey ñetti nit yoo fekk ñu toog wala ñu taxaw, kenn rek moom moo ci takk masque. Te nag loolu dafa bokk ci li nga xamante ne lii nag vraiment jumtukaay la yoo xamante ne day aare. Ba pare tamit man maa ngi doon wër ci biir daral bi, mais gisuma benn fenn fu ñu def raxasukaay. Loolu man dama yaakaar ne ah daral sax, ah daral loolu warul xaar benn feebar. Neexul ba neexul ma fo. Ci lu wér sax, ci lu wér, ndax tey jii bul fàtte ne julo bi nga gis fii nii, wala jëndkatu xar bi nga gis fii nii, moom ngay fekk suba gën fee guy mbët, moom ngay fekk caameen, moom ngay fekk kokki, moom ngay fekk sagat, moom ngay fekk ba daara, ba caarne, ba gànde. Xam nga, comme que wax nañu sànq, feebar bi day dox ànd ak ñun, wala ñuy dox ànd ak feebar bi. Kon bu fekkente ne nag ñun dañuy dem fu ne nag, danay baax vraiment ñu jël li nga xamante ne lii moom mooy mesures yi. Loolu nag moom des na lu baree bare njuga. Ñëpp nag dañ koy wax nii tey, peut-être si daral ji, mais nag boo duggee ci marché bi, boo duggee fudul ci marché yi, muy ci oto yi tey jii, bu njëkk, temps yi lee si gannaaw, kenn xalaatul woon jël benn client bu amul masque, mais malheureusement léegi si lépp la ñu seetaan, lépp la ñu seetaan. Alors que nag man li may faral di wax rek mooy lépp loo xamante ne lii dalay aar, bul xaar ñu la cee soññe, bul xaar ñu la cee soññe, parce que yow, naam boo weree njëriñu ñëpp la, mais yow yaa cee jiitu. Bu fekkee waaw, yaa see jiitu.
Am na solo trop. Xam naa dañuy bëgg comme ñu ci tàggatoo beeg yooyu, ndax li ñu cërale ci waxtu daanaka jeex na. Fi ma bëgg tamit nga tëjee ko fi moom mooy, bu fekkee ne ñiy wax xaddi na, ñiy tere tamit maanaam xaddi na, ñiy toog tamit doon ay homme de tenue war daan taxaw di saytu yu bare, ñoom tamit xaddi na, fan la mbir mi jëm?
Fi mu jëm mooy da corona daan ñu. Xam nga ñépp dañu taxawoon ne daan corona, mais est-ce que kon bu loolu amee ñun duñu perte combat bi? Te li nga wax nii ñëpp a lâché fi mu nekk nii, parce que nag dafa neexul même ki nga xamante ne waa kër docteur la, wala ki nga xamante ne takk der la, wala ki nga xamante ne làmmiñam la yore di sensibiliser, bés bu ne muy wax loo xamante ne lii ña muy waxal sax ñoom ñoo ko gën a xam téeméeri yoon, te teggi wuñu tànk benn yoon. Su boobaa yow itam neexul ba neexul, nit nit rekk la, xaddee ngi fi, sonnaa ngi fi, seetaan sax mu ngi fi, kenn seetaanul askan wi nag, waaye askan wi nag ñoo war a vraiment seetaat seen bopp. Waaw, ndax li ñu waroon wax yépp wax nañ ko, li ñu waroon def yépp def nañ ko. Ah, xoolal tey raxasukaay yi ñu joxe woon ci marché yi tey, boo ci bettoon tey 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 tey, doo ci fekk ndox. Boo jëlee tey 10, ñett yi ñoom ñoo ci am ndox. Saa bu yenn say da ngay fekk ñu bodd fële taq rip ak suuf. Ah, kon dafa mel ni fi mu nekk nii, bon, askan wi moom jeexal nañu combat bi quoi, pare nañ si, pare nañ si fi mu nekk nii. Loolu daal vraiment bokk na si ab njàngat boo xamante ne moom laa doon def ci tolluwaay bi. Waaw, xanaa di jaajëfal ñëpp, di jéggalu ci kaddu yi tamit, ndax niñ koy faral di waxe rek, wax daara tax te yenn saa yi lamiñ tamit barastiku. Bu fekkente ne wax nañ ci dara rek loo xamante ne lii xaw na laal xolu askan wi, ñu ngi cee jégalu bu baax a baax. Sunu yéene rek moo doon wax nu mu gën a rafetee. Sunu yéene tamit mooy ñu bokk ñun ñëpp xeex ba mbas mi jóge fi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi ñu doon déglu yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay jërëjëf.